Waaw, xam nga, avant tout damay sant Yàlla bu baax, di sant sama dëkkandoo yi, di sant Médina bi ñëpp, di sant, xam nga, surtout ma rue 31 jàpp ba rue 15 bi. Xam nga, di sant sama copain bi Fa. Xam nga, ah, Baba benn ndaw la rek di taqale, xam nga, nu ma am as tuuti mën nga boole ak dëkkandoo mi, xam nga, jox bokk ak ñoom. Tey àdduna Médina bi ñëpp suñu defoon nii, kon maam ndóol jeex si Médina. Voilà, peut-être loolu moom ma si dugal daal pour def te Yàlla tax. Dañ ko war a def, soo ko deful ngay dee bàyyi ko fi. Voilà, kon donc li ngay def ngir jaamu si Yàlla, ku la gis ndaw la si, ku la gis fonk la si, wala ku la gis tamit du jël si yow, xam nga, maam topp sa tànk, loolu rek sant Yàlla la. Mais donc fekkee yow nga jël sa alal, maam tey doo dimbali jeune Médina yi, non, pour man loolu gàcce la sax. Waaw, pour man loolu gàcce la. Pour man loolu su ma ko namee def, Yàlla mu ma Yàlla may dara, Yàlla xam na ko. Dañuy xool nag maam ñu si ëpp maam ak ñu waa nga ñu ko yelloo ko baal, ñu si ëpp loolu la ñuy xool. Instant ay ticket la dañuy xool tey, ñu xam tey, xam nga, comme ñu xam kii di ginnaawam jotu ginnaawam, ñu bindee ko ticket. Léegi su ñëwee day joxe ticket bi, jox ko Moussa mu dem. Waaw, bii noonu lañ ko organiser quoi. Xam nga, dañ waaw dañ mën naa tam dañ leen ñaanal Yàlla suturaal leen, Yàlla may leen kàttan ba seen maam ñu yor télé bu mag sax, ndax loolu lañ gëm. Suñu gisee tey ay doomu Médina waaye doomu fan Gueule Tapée, comprendre na, tey suñu réussir rek day mel ñu ñoo réussir. Xam nga, dinañ ñaanal Yàlla nag, Yàlla teg leen loxo bu baax ak Serigne Touba, di jàpp di ñaanal Médina tamit ñëpp nekk si jàmm, ok.
Waaw, xanaa di sant Yàlla, di leen gërëm yéen ñi ñëw ngir filmer lii nii, ngir àdduna bi yëpp teg ci seen bët te du ngistal. Sawaay maanaam lu ñuy wax ci moom du bari ndax xajul ci télé bi, mais dafa nekk nit ku social. Lii ngeen gis nii, kenn fekku ko ci propre ñaqam ci la génnee. Mu nekk nit ku oyof, nit ku baax, nit ku yaatu, di doomu Médina, di dox ci social kase. Lii moo ci gën a ndaw ndax lii du dara, lii chaque année la. Mais suba boo ñëwee nga gis ku ko indil ordonnance, day joxe dépasse, macha Allah, te du ngistal. Ba ci man moo ma jox xaru tabaski. Barki Serigne Touba, xol bu fee mbégte ba tax may tuur xewal, scooter am da ko taal daw. Te am na ñoo xam ne bu doon ñoom fa la ñuy taxaw di la kottu, di la wax non garaawul, pour nit ñi xam ne ni kii moo la moo maa ko defal teraanga gii nii.
Avant tout dama leen di nuyu yéen waa Dak Médina, di leen nuyu, di leen jox seen wàccuwaay comme ni ko Aba waxee rek, di nuyu staff bi yëpp. Ah, Baba moom lii du guléet ci moom quoi, dañ koy ñaanal. Ñun nag ay xaritam lañ. Am loo xam buñ ko waxee sax dañuy foog ne ñun li muy ànd ak ñun la, mais àdduna xam nañ li muy def, dañuy ñaan mu yokku. Waaw, fu mu toll bu ñuy mën a bu ñuy wax ci moom suñu xol sax day fees. Barki Cheikhul Khadim, dañ koy ñaanal mu yokku. Xam nga, gars yi tamit ñëpp yokku ba yëg ko. Non, boo xoolee amul changement comme niñ daan defee. C'est que daaw ni mu demee la woon, dafa tombeeloon benn genre Covid bi, ñu ne xaaral ñu teel a def li ñuy def balaa ñu bañ fi dajale ay mbooloo. Mais comme que demee na noonu, tey dañuy def comme bu Yàlla defee bu xawee suuf si xawee sedd, ñu def ko si nu mu gën a rafetee. Ñi ko mérité, ñi nga xam ne yelloo nañ ko, ñu jox leen ko, muy jaamu Yàlla ji. Amul nag xàjj ak seen. Waaw, dañ koy def te Yàlla rek a tax. Mooy li may wax rek toujours moom, ah, dañuy ñaanal suñu waa ji moom, ah, li mu mën ren, déwén mu mën lu ko ëpp. Waaw, di ñaanal tamit staff bi, ndax staff bi tamit biñ jàppee ba léegi bàyyiwunu. Baba Ganta moom la Yàlla jàppale, jiital ko, teg ko ci kanam, mais gars yi ku ci nekk ak sa xel mu rafet yaa ngi koy partagé ak moom. Barke Cheikhul Khadim.
Waa Médina, waa Gueule Tapée, Fass, Colobane, ñëpp ñu leen di sant di gërëm, ndax Baba ñëpp la. Ndax amaana tey am na loo xamante ne bu ci jubloo ñu duñ si ànd ak moom, ndax fulla ak fayda ak jom ngo gor moo koy def. Te Mame Cheikh Fall dafa am lu mu doon wax, mu ne joxe fit la. Joxe fit la, te ku ñeme joxe dëgg saa yu jàkkaarloog moromam duma ko, ndax joxe fit la. Te moom ci loolu la làmboo. Mu nekk suñu frère bu baax nag. Wax sa mbaaxu morom du wàññi sa mbaax dara. Sunu nawle la, ñu yàgg liggéey si lu jàmm. Yàlla def ba lii tey si benn nag lañ doon tàmbalee ñaar, bu ñu demee tey bay mën a organiser lu mat ay sept wala six, xam nga, sant Yàlla la daal. Xam nga, di si sant Yàlla bu baax, di am mbégte ak kontante biñ si Yàlla yemale indiwaatee ñu fekkee ko te am kàttanu di ko joxe te Yàlla rek tax. Di gërëm waa Canal 4, waaw, di gërëm waa Canal 4 bu baax a baax, particulièrement Seck ak Grand Badou ñi nga xamante ne ñoom ñoo fa jiite. Ay grand yu baax lañ, Di ngi taxaw suñu liggéeyukaay bi nga xamante ne moom la ñuy amee pour mën a def social. Ñooñu ñu baax lañ ak suñu grand yi topp suñu ginnaaw, ki su mel ni Ibou Thiombane mii, ay grand Ahmed, suñu papa Yatu Thiam. Ñi sant Yàlla bu baax, sant Yàlla bu baax, ndax ay jeunes lañu. Tey ji ñu benn xale pour mu dem jaay dara pour am ci dara, non, liggéey la ñuy gëmloo xale yëpp ci Médina bi, particulièrement moom mii di wax. Tey jeunes yu bëri dañ topp si ginnaawam, ndax lan? Ñamee liggéey, am jom, fulla ak fayda. Di santaat Yàlla rek, di santaat Yàlla bu baax, di julli Seydina Muhammad ba mu ñu mayee kattanu ak xelu xalaatu dimbali doomu aadama, di ànd seeg moom, jiital ko. Di sant Yàlla bu baax a baax a baax.